عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Abdoulaye Lahat yokkub jumaa ji Seex Abdou Lahat, daaray kaamil Seex Abdou Lahat, kër mag moom Seex Abdou Lahat, balla si buri sëñ Mbàkke maaram coro ngeen Kumba jang ko jox mu taawla ci Seex Coro Balla Coro Xëri Mbàkke Kumba Tayba jox ko Anta Njaay Mbàkke maam ca Seex Anta ak Afi Anta ak Mbàkke Anta ñu toppante jox ko Isa Jéey maam Sëriñ Masamba Isa Jéey diggante Kunaakere ak Ndakaaru. Boo jullee ci gaayo gi tooñ, boo julliwul tooñ sa borom. Sëriñ Bamba cëppeelu ci géej gi, sëriñ Balla Faali Jëng ni Allahu akbar ku dul moom boo julee ci piscine balaa ngoon nga dee. Baay Laat ñoo ngi lay siyaare bu baax. Nga def force délégation ñëw ànd ak kilifa yoo xam ne léegi tudd naa ñëpp, baa ñi ci ëpp boog tudd nañ leen. Ki nga dendal Sëriñ Daam Fall Fallilu, jàmbaari Sëriñ Seex Jee Fall moom Sëriñ Asan Naaru Kawsara Fall, ma dëggan dem ba mu bokk ak moom lépp. Seex Daam Fall ñu ngi lay siyaare bu baax. Yàlla jogal muy amub cëram, ñëwul kenn ci ab cëram, waaye mu dis gor nag. Bis bi nag dañ ko tudde jàmbaar. Bi muy ñëw mu ànd ak sunu mag yu baax jii di sëñ Pam Ñang. Bërki démb rek ñoo ànd dem Badar Gueye jële fa junni yu bare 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 bari, te lu nu am Badar rek yow yaa tax ngay nit ku baax. Ñu ngi lay siyaare bu baax. Ngeen ànd ak sama nijaay nga xam ne jataay bi nag li muy yaatu yaatu nag moom kii moom moo fi sunu nijaay nag ñun sëñ Galas Thiam. Nijaay ñu ngi lay siyaare bu baax. Mu yàgg maa bëgg nag, yàgg maa fonk. Moom li ma xaral ci ay mbubbam xawma nu mu toll. Barke Xaadim Rasul, maa ngi ñaan Yàlla guddal soo fante wéral la. Ñu nuyu bu baax alali sëñ Fallu, moom sunu mag la, sunu xarit la. Ñu ngi lay béggee bu baax di la siyaar. Waaye xam ngeen ki ma jàkkaar lool nag moom lañ tudde bis bi, sëñ Alaaji Jóob borom may bis bii ñu la tuddee, nga bàyyi ko Ndakaaru ñëw ànd ak say bokk. Ñi nga daan àndal démb ñëpp ñoom nga àndal tey. Asgor noonu lay def, koo am da ngay téye boole koo am. Sëñ Alaaji Jóob borom may mi ngi nii toog. Cër bi Sëriñ Tuubaa di joxe, sëriñ bee xool ku ko neex mu jox la ab cër. Sëriñ bee la jox cër ne la del faj aajo, nga tudd borom may yi, li ngay maye du jeex, sëriñ bee la ko jox. Sëñ Alaaji, sëriñ bi la jox, kum jox ngay maye, li ngay maye du jeex, sëriñ bee la jox li ngay maye. Lan ngay maye mooy njariñul adduna ak àllaaxira. Ku ñëw ci yow nga faj aajoom, ku la di soxlaam loo ci man def ko, te loolu rek doy na sëkk. Taxale aajo nag ak faj aajo bokkut, taxale aajo ak faj aajo bokkut, waaye yow da ngay faj aajo, yaay borom may yi. Kon sëñ Alaaji, bis bi yow lañ ko tuddee, nga ànd ak say xarit ak say bokk. Jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan te wéral la. Ak bokk des koy laax, kenn du ko cere. Waaye sëñ Fallu, soxna si laax na bokk gi. Ak bokk Dara du sikk waake boo ko ceree mu tas. Te laaxub daaw buñ koy fàttaliku ci fay laa tax. Laaxub daaw buñ koy fàttaliku ci fay laa tax. Waaye soxna si nag laax na bokk gi. Ndax xool na xarit yi sëñ Fallu mu yëkkati bis bi jagleel leen ko ni ko kuy sab xarit na nga ko wax bis bu ñëw ci. Loolu mooy boole ay nit. Waaye nga feggoog sa doomu ndey sëriñ sëñ am di mii toog. Kii toog yow yaay invitation d'honneur bis bi. Waaye gars yi bu ñuy defat invitation d'honneur nan xool ku mel ni sëñ am di mii, am di sàmm. Li ma gën a neex mooy nit bu ko Yàlla dimbalee na am dignité, am personnalité, am fulla, am fayda. Waaye ku la xam, xam sa waajur bu baax wax, xam say bokk, xam nii rek nga war a mën a mel. Bu ñu yëkkatee bis bi ni yow yaay invitation d'honneur bi, kenn bi ngeen accès kenn nattablewul kan mooy invitation d'honneur bi, déedéet, yaa ngi nii toog. Waaye bi nga ñëwee toog, ku jàkkaarloog yow sa jëmm ji xam ni yow sëñ Balla Fally Dieng ci nga jeex tàkk. Loom diggante njompi ak ndogal la. Lu dal koy xaaraan nag, kuy toggal toog ko teg, kuy xëccoo du nopp lu, waaye kuy tooñ du mucc. Coono dégg te pindub teen ba ñëmut baag te bëgg a duy. Waaye sëriñ bay joxe baagam yi te baag yi du jeex. Wàcc ba daan naa la wóorul su ñam di ku daan kaw ngay féete. Juróom benn lu ci waay jéem da ngay bëreeg Yàlla, te ku bëreeg Yàlla, Yàlla daan la. Tubaarkàlla, Yàlla na si taxawaay yàgg. Bis bii yaa invitation d'honneur bi. Waaye bi ngay ñëw nag nga ànd ak sa soxna su ñaawul see, soxna wecci. Jàmbaari góor joo dégg jigéen ju baax na ca wet ga. Barke borom Touba. Jàmbaari góor joo dégg jigéen ju baax moo ne ca wet ga. Moo tax wax naa ni oto boo gis muy daw na am secours. Waaw, ci wet ji. Jërëjëf sëñ Alaaji, macha Allah. Sëñ Alaaji, nii ngeen def bu leen ko baax. Bi ngay ñëw nga ànd ak sa njaboot, say soxna, ñu ne ñu nekk ni toog. Te lii ngeen defal sëñ Fallou, defal ko soxna sëñ Fallou, sëñ Fallou yëg na ko. Lii bu ngeen ko defee coow dara du xew seen diggante. Tey ku bëgg a dem te bëgg a nettali, boo fi jógee nag moom am nga loo mën a nettali lu baax. Kon kuy nettali nettali lu baax li xew. Bés bi macha Allah, Yàlla na seen jiglaay ci barkeb sëñ Tuubaa. Loolu wax naa ko ci njëlbeen. Dakar la ñu jógee bàyyi seeni itte ñëw te nag.
Jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam. Waa gars yi wax leen ko waay, ana ngi sëñ Saliou jaral. Jaajëf Seex Saliou, lii ku ko wax am nga ndam. Bu leen am complexe. Lii ku ko wax am nga ndam. Jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam.
Jërëjëf Seex Saliou,
lii ku ko wax am nga ndam. Ana soppey sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam. Jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam. Jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam.
Jërëjëf Seex Saliou.
Ana soppey sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam.
Jërëjëf Seex Saliou.
Jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax am nga ndam. Jërëjëf sëñ Saliou, lii ku ko wax Jërëjëf sëñ Saliou, boo ko waxee sax buur Yàlla mi fu mu tollu dalay sagal.
am nga ndam.
Jërëjëf sëñ Saliou, boo ko waxee sax buur Yàlla mi fu mu tollu dalay sagal. Jërëjëf Seex Saliou, boo ko waxee buur Yàlla mi fu mu tollu dalay sagal. Jërëjëf sëñ Saliou, boo ko waxul sax buur.
Yàlla mi man naa sagil sagam. Jërëjëf Seex Saaliw, ku sopp Sëñ Saaliw boo ko waxul bur Yàlla mi man naa sagil sagam.
Jërëjëf Seex Saaliw.
Ana soppey Sëñ Saaliw, jërëjëf Sëñ Saaliw, lii ku ko wax am nga ndam.
Jërëjëf Seex Saaliw.
Lii ku ko wax boo ko waxee sax buur Yàlla mi moo lay sagal. Jërëjëf Sëñ Saaliw. Boo ko waxee sax buur Yàlla mi ay waay moom moo lay sagal. Jërëjëf Seex Saaliw. Boo ko waxul sax buur Yàlla mi man naa sagib sagam. Jërëjëf Seex Saaliw. Boo ko waxul sax buur Yàlla mi man naa sagib sagam. Jërëjëf Seex Saaliw. Boo ko waxee war na la, boo ko waxul sax war na la, boo ko waxee war na la. Soxna Ami Caam yow santal Sëriñ Saaliw sagal na la. Ana soppey Sëñ Saaliw jóg leen taxaw. Soxna Ami Caam yow santal Baay Saaliw sagal na la.
Jërëjëf Seex Saaliw, li ku ko wax am nga.
Ah Baay Laat Jeng ni nga mel Sëriñ Saaliw sagal na la.
Jërëjëf Seex Saaliw, li ku ko wax am nga.
Billaahi Baay Laat Jeng ni nga mel Sëriñ Saaliw sagal na la. Ku bëgg Sëñ Saaliw jógal taxaw te wax Baay Laat Jeng ni nga mel Sëriñ Saaliw sagal na la.
Jërëjëf Seex Saaliw, li ku ko wax am.
Alaaji Borom.
Dafa toll ne nag jamono moo changé te lu bari warunu te warnu moo waral, waaye ñun bi nu Yàlla bind xasida rek moo tax kese. Te sëñ Fallou Thiam mii xasaayit moo ñu boole. Xasaayit moo ñu boole, moo waral bi ñu ñëwee ñu way Serigne Saliou rek. Ah ñoo ngi nuyu bu baax sëñ Abdoulaye Dieng mi nga xam ne comme ni ñu ko waxee léegi mooy sunu sëriñ. Bu nu jógee foofu nag ñoo ngi nuyu sunu nawlay jàngkat yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci gox bii, nga xam ne ku ci nekk ci ñoom rek ñun ak moom benn lan, Yàlla seere na ko. Nga xam ne dañoo nekkal fii ñu nekkal leen fee rek, léeg-léeg tamit ñu ñëw nekk fii. Bu nu limee dañuy juum. Sëñ Daouda mi nu fekk muy jàng léegi nga xam ne sunu xarit la moom, loolu la Yàlla def. Sëñ Sawru Mbay, sëñ Seex Thiam, sëriñ Mbacke Gadiaga, sëñ Seex Abdou mi nu fi fekk di sunu rak, sëriñ Dame Fall mi nga xam ne sunu baay la moo ñu yar, ñoo ngi koy siyaara di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te may ko wér. Ana Fallou? Boo gisee bis bii ñu ñëw, sëñ Fallou mi bi ma wooyee li ma ko wax, dama ne ko li la war ci bis bi rek moo ñu war ci bis bi. Man mën naa ne 22 heures daanaka Dakar la ma fekk, 22 heures Dakar la ma fekk. Waaye ah koo xamul noo koy def rek nam la def moo tax. Te Ami Thiam wax dëgg Yàlla yàggu fi, waaye gis nañ jàpp gi ñu jàpp bu baax. Bu toogee ba si yàgg damay am waaye message nuyu ñu waxtaan ak ñoom, mu nit ku baax. Sëñ Fallou Thiam mi tamit Yàlla boole ñu, mu nekk Dakar ñuy jàng xasaayit muy faj aajo. Te bu ma demee seeti ji ko tamit fi mu nekk, lu mu jàpp day bàyyi génn wax ak man, wane na ne xasida yi moo ñu boole. Te man nag du ma faral di seeti ñu bari, waaye nag xasida yi ñu boole man xasida yi laa ko jàppe, jàppewu ma ko ñaan ki. Xasida yi moo tax may jóg dem di ko seeti ji. Te moom tam loolu moo tax Lépp lu mu jàpp bu ma demee seeti ko da koy bàyyi génn wax ak man ba sama temps jeex mu dem. Kon sëñ Fallou maa ngi lay siyaar di ñaan ñaan gi ngay ñaan yàlla na si yàlla ànd koo ñaanal yàlla na si yàlla def barke li nga ko ñaanal mu gis ko ci barke xasaayid yi. Ak bis bii ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko teewee at yu bëree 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 bëri barke Seexul Xadiim. Ndax bis bi mën naa ne amul tudde, amul darajaale, amul invité d'honneur, lépp kenn lañ ko def. Ndax man maay alaaji mi bàyyi laat mooy ñun moonu kii mooy sunu kilifa, nga xam ne lépp benn la. Dama wax alaaji léegi ma ne ko kàddu gi mën naa doon benn, moom mënoon naa ñëw, alaaji mi mënoon naa ñëw, bàyyi laat mi mënoon naa ñëw, ku si ñëwoon rek ñett ñëpp ñoo ngi toog si sées bi. Waaye nag lu rafet lu rafet rek la moo waral ñu ñëw. Rëy na si ñun lool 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 lool, bis bi rëy na ci ñun lool, xeebuñu ko tamit. Ndax ku jël bisam jox la si benn cër, bëggul sa cër manqué, bëggul tamit sa tur fay. Sëñ Fallou ànd nañ ceeg mbégte, ànd nañ ceeg tawféex. Wax naa ko, nee naa ko amoon naa ngànt waaye dinaa ñëw, ndax la treize bii ku nekk xam na ne mooy màggalu Saam, te man mii kër sëñ Galas Mbàkke laay jànge, te demaat Dakar ñëwaat tey la 7, yaakaar naa suba la 8. Waaye nag yàllaa ñu boole waa àjjuma wa man invité naa leen, yàllaa ñu boole ñu bokk nekk Ndakaaru. Li ñu gisee sax bariwul, waaye mu nit ku baax ku ñu jàpp te sëñ Tuubaa rekk tax ak xasida yi ñuy déggante nag ci lu bëree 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 bëri. Wax dëgg yàlla umpante woon. Sëñ Abdou Lahad nag dafa waxoon ne ñaar ñuy def bët bu set ñu gisee am na ku nekkul ca la ko war, te ñun dañuy bëgg chaque jour rek ñuy nekk ci li nu war. Kon ñoo ngi ñaan sa soxna si balaa heure bi déwén yàlla na boot am sëñ Fallou ci barke xasaayid yi. Ñu ngi koy fas fii ci bis bi, balaa déwén yàlla na boot am sëñ Fallou wala ku la soob sax. Jànkati xasaayid yi nag ñu ngi leen di siyaar, barke sëñ Tuubaa, ñu ngi leen di siyaar bu baax, siyaar boo xam ne amul tàmbali, am na tàmbali waaye amul yam. Ndax yéen ba dara xewul ñun ak yéen lan, te bu ngeen ñu gisee ak bu ngeen ñu gisul, ah yéen a ngi sunu xol. Te man saa su ma ñëwee rek fekk jànkati xasaayid mu silvissé, damay ànd ak mbégte, ndax damay xam ne ma ngi yokk. Bu ma sañoon kenn du xool jànkatu xasaayid bi ko yërëm, te gis naa ko ci yéen sëñ Sawru, gis naa ko ci yéen. Gën leen a góorgóorlu. Fan yi maa ngi gis si yow dama jox àddiya, maa ngi gis si waa kay, maa ngi gis si kii bi TikTok bi ak internet yi ñuy wax ci jànkati xasaayid yi. Ma gis jànkati xasaayid yi génn tontu, jërul tontu, jërul tontu. Boo leen ko jàppoo nii rek ñëpp dana noppi. Barki Seexul Xadiim, fexeel bay defar sa jëmm ba ku la gis xemeem la, loolu mooy tontu bi, waaye jërul tontu. Am na ku ma gis muy tontu, dama ko woo téléphone, ma ne ko jëru ko, man duma tontu benn kenn kuy nekk ci ay internet di wax. Damay fexe bay defar sama jëmm rek. Foo ma gis rek moom da nga xam ne li ma sol jërut ay kii yooyu noonu, xaalis yu bari la jar. Yaa ngi dégg, kuy taxawaaloo kuy torox du def loolu. Jàppoo leen ko nii rek, man rek loolu rek laa leen di conseillé. Sëñ Bara Sylla maa ngi lay siyaar, moom sama xarit la, man ak moom ah duñ kenn duñ ñaar, lu ma dugg nag xam na ko. Bis bii waxtaan nañ ci man ak moom, mu wax ci wax ju rafet. Maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te may ko wér. Sëñ Badiane maa ngi leen siyaar, di siyaar sëñ Daouda Dieng mi sama xarita, yàlla seer na ko, moom it bis bi waxtaan nañ ci loolu. Sëñ Abdoulaye Guèye maa ngi lay siyaar, moom it di wëllëre sëñ Fallou, jóge ba Dakar ñëw di siyaar sëñ Moustapha Touré Ñëpp ñoo ngi leen di siyaar rek, bu ñu limee dañuy juum. Sama gars yi maa ngi siyaar sëñ bi Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaw, sëñ Dame Fall ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Daanaka kàddu gi mënoon naa doon benn, waaye nag comme ni ko sëñ Fall waxee rek, léegi bi ma ko waxee Alaaji dane ma waxal rek ndax cër bi moo tax. Sunu yaay ji ñoo ngi koy siyaar, Maawa Cubb, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi. Sëñ Xaadim Thiam maa ngi lay siyaar sama mag, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te may la wér, ak maam Seex yëpp borom Kaolack, ñu ngi leen di siyaar bu baax daal, di jéggalu, di ñaan Yàlla na ko teewee déwén. Sëñ Njaxat Thiam sama xarit, jërë ngeen jëf.
أسأل لي ميسر الأسير مختار ولي بلا مسير ولا لعين لسواي مدبرا بما لا سر يدوم دبرا ما توجل المكارين يا باغنا باب ذكري وأولياء أنا رديت وأني ردي بلا مكاره ولا أمراض رد لغير جاتي زيدانا ما طيب الممر ولوتانا فر لخير جئت اللعين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت النبي توفيق هاد خاد الإلام خدب ليالي ما لهم بهم بدت لي اليوم برب الخيب آسني ممن خلو خيبا لا يتوجه لنوي مطعبا هني مغد مكاري وتغبا سادتي بغير ما كتبت وكوني الأبد خديما خسبت ذكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير أكرمني بقل هو الله الأحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله المكرم سمات تناجيا به كفاني الكمات وجهل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد سرما أزلا كونتي الغزيدة خارقة لعادة مفيدة يا خير يا خير مسلم سلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على غاريس العراف بما يبقى سن من مأراف للناس من عراف خالد رباخ يا من كبا عسى الخرار والنباب ولي يا رحمن يا رحيم يا خير ويا خيام يا مكرم يا نجاك عبدك القديم سلام مسلما على مسلك الغلام. Addi borom Tuubaa suñ Fallu, xam nga kay nii sama diggante ak Alaaji yow xam nga ko bu baax. Moom daf maa bëgg lool sëñ Alaaji mii, bëgg sama njàng lool itam. Yàlla xam na ko, mu doon jëmm joo xam ne jëmm ju tedd. Bis bi soxna Ami Caam tudde na ko jëmm ju tedd, muy sëñ Alaaji Jóob mii, jëmm ju baax itam. Wallaay lancim jëmm ju baax te yiw te xam teraanga. Bu la woowee téléphone baa ngeen gisante, lu mu gàtt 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 dina la dolli. Doxeel nii, waxeel nii, doxeel nii, waxeel nii, Ndakaaru nii nii lii lii ñuy jariñoo képp la lay wax. Bala maa ñëw Cheikh Abdoul Ahad, mais ndax moom dama ko miin bu baax, xam ko, mu ñëw ba sama kër fii ci Touba. Te sëñ Fallu mi xamante gi ci moom la jaare. Mu doon ku yiw koo xam ne ni nga ko gisee nii noonu lay mel, du sensé. Ndax Yàlla nañu Yàlla musal ci yor ji koy kakk dara. Ndax man fi ne Cheikh Abdoul Ahad lañ ma tuddee, damaa compliqué lool. Moom sax xam na loolu man.
Waaye nit ni mu lay def mooy tax maanaam doo xamante noo koy def. Jàpp gi ñu jàpp Serigne Fallou Thiam mii borom léppay baax, ci biir jàpp googu man ci laa leen jàpp. Bala may fàtte sax Serigne Amdi Samb mi nga xam ne jàngkatu xasaayit bu mag la nekk fee ca Ndakaaru, ku mu bokkal baas di nga xam ne li muy def tarbiya lu ku ko tarbiyewu la, xëyut xëy rek di jàng de. Waaw, mën na ko lool, man xam naa ci dara. Waaw, te it yéen ñi koy déglu xam ngeen li mu way fii du ay caaxaan. Waaw, mën na ko lool. Kon sëñ Amdi, yàlla na Yàlla guddal sa fan te lafal la cat. Sëñ Fallou Thiam mii ngeen jàpp, man ngeen jàpp, jàppale ma, jàppale ñëpp. Waaye lii daal maa ngi ñaan Yàlla na ko soxna Ami Thiam def 100 at balaa déwén ne Yàlla na ko sëñ Tuubaa gën a ubbi ay xéwalam ba ni ko sëñ Amdi mii ñaane suñu borom déwal ko noonu. Waaye jëmm ju baax ju tedd ngeen yi di sëñ Fallou Thiam borom léppay baax. Alhamdulilah. Kon borom may lu mu wax xam naa ko, ndax man mii léeg-léeg mu compal, mu am lu mu ma compal, léeg-léeg may bëgg a dem bërëb mu ne ma mu am lu mu ma jox ne ma lii ak lii ak lii, ah sëñ Amdi ak yow. Kon bari na ñu ci nu mu koy doxaleen. Sëñ Fallou Thiam mi émission bu may dem Touba ci Ndakaaru ci télévision yi danaan ma bala ngaa dem émission na nga fa ñëw. Am na émission bu ma doon def bu yàggul rek, maa ngi ko ci jàllale moom jëmmam ji. Sama xarit la lool, sëñ Alaaji mi xam na loolu, sëñ Amdi mii tamit xam na loolu, Yàlla xam na ko. Muy nit ku baax ku tedd itam, ndax fi ne nit niñ koy jàppee jikkoom, te àdduna boo ci yàggee li naan ku tàmmi loxo nuñ la téyee da nga koy xam. Man day sama xarit lool lool lool, ñu jaxasoo ci ay côté yu bari, di waxtaan ci yu baree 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 bari. Nit nag su defee ba def la noonu, xam na la boole na la ci jëmmam. Kon délégation bii ngeen def, man bis bi sama jëmm ji ngeen ko defal. Sëñ Amdi mii bi muy bàyyi koo Dakar, li mu wax nii noonu la amee. Waaw, te yitte moo waral loolu ak baaxu sëñ Alaaji Fallu Thiam mii. Xam naa man
ñëw gis naa loolu. Tey nag des na yeneen, des na leneen nag lu bokkul ak baas bi. Sëriñ, des na leneen lu bokkul ak baas bii. Baas bii sëriñ a ko moom. Tey it sëriñ mi toog am na yeneen yu bokkul ak baas bii. Sëriñ day wax ni bu jëf ji réyee nag sëriñ yow la, waaye bu wax ji néew yow la, ndax lii jëfa ko def. Waaye nag nga nekk tamit jàmbaar joo xam ni la nga jàng alxuraan ji ràpput raafut réeru ngay dimbalee. Te it man gis naa ñu bare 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 ñu jóge ci man wala ñu ma xam ñu ñëw ci yow seen aajo faju. Barke Xaadim Rasul. Kon bu Yàlla dogalee lii am muy sa yëf di sa alal, nga ne man sama alal mooy alalu jànkatu xasida yi. Fu ma nekk ci àdduna kum doon ngay jànkatu xasida, boo ko soxlaa woo ma, ma wax ak yow li may wax ak yow, mën naa bañ a diis. Baas baa ngi nii, bu leen jëggaani dara, lépp ngeen am nag, ndax sëriñ bee koy séddalee. Tubarkalla xalifa, maa ngi lay siyaara bu baax tey jéglu. Sunu xarit la, nit ku baax la. Ñu ngi ñaan Yàlla sa taxawaay yàgg. Waaye alali sëñ Fallou, sa garamb bu bii dey lal naa ci na ràpp ak jàmm. Man daal lii laa bëgg. Sëñ Amdi, da ngaa wax lu am solo fi ne ab jànkatu xasida ak communicateur bu ndaw ak sëriñ boo xam ne daa commencé dugg ci ñaan Yàlla dimbali ko, alalam bëreegut. Nit ñi dañoo yomba wax, day wëreelu, day taxawaalu. Fun la gis nga furwaase, xaw a furwaase lu néew néew, ñu lay naan anday saan ak di xool ak di la yërëm. Waaye waxtu wun la gisee nga sol bu mun mënta sol, di sol daal marocain yoo xam ne waxtu woo ko sumee lu mu ràpp ràpp, ñoom mun ko jëlee jaay ko mën naa jaar 4000 wala 5000. Te bis bu jot tey ca biir kër ga, boo duggee ca biir fa ngay denc say marakis, am nga fa ñett wala ñeent. Loolu nag giñ naa ci Serigne Touba, ku dul sëñ Touba sa ñoñ melut noonu. Sëñ Touba képp la ñooñam mel noonu. Sol grand bu jasneer nekk 30,000 ak nangam, nga toog yor sa àddee di ko joxe ngir sëñ Touba. Loolu sëñ Touba képp ko am, ku dul sëñ Touba amu ko. Te it murit sëñ Touba yi gis nga leen ñu ngi nii toog fii, ku fi ñëw Li fi ne ci ay jasneer buñ ko jaayoon léegi man naa ci am paasu Italie man. Fii jasneer yi fi ne nii buñ ko boole woon jaay ko mën naa ci tukki man léegi. Xoolal sëñ Cheikh Thiam ne mu def. Garaam bu jasneer bu jot sëkk. Tubarkàlla macha allah. Damay barkeelu. Sëriñ Daouda Dieng gis nga ko nii xaftaan. Lii laa bëgg. Lii nag ñoo ngi ñaan ci darajee alxuraan yàlla na yàgg. Sëñ Fallou Thiam. Tubarkàlla. Sooy bu tubarkàlla bàyyi sooy bu bismillah.
Kon ñoo ngi nuyu ñëpp. Na ne woon bu nu ñëwee ba ci waxukaay gi rek nuyoo bi dana gën a jot, waaye nu tudd ci rek kilifa gu baax gii nga xam ni moom lañ fi fekk, mu Cheikh Abdou Lahad Dieng. Cheikh Abdou Lahad Dieng di sëtub Cheikh Balla Faali Dieng. Dieng ñi ngi lay nuyu bu baax te di la ziar, tey ñaan ci darajay Sëñ Tuuba barkeb Cheikh Balla Faali Dieng samaam. Loo naal yàlla na àgg, loo tàmbali yàlla na àgg ci barki Sëñ Fallu. Ñu ngi lay nuyu te di la ndokkeel ci bis bi, te di la ci ñaanal yàlla na la ci yàlla defal gudd fan nga ànd ak wéru yaram ba li nga yéene lépp nga liggéey ko ci barkeb Sëñ Tuuba. Di nuyu kilifa gu baax gi nga feggool di sëñ Dam Fall, moom it di sunu xarit, waaye bëgg nu lool. Fu mu teew bu jëlee kàddu bu waxtaanee ba pare day seereel mbooloo ma di wax sunu yar ak sunu dal, te yooyu yëpp muy wax xam naa dañoo bëgg a sagar rek, waaye nekkul ci noonu. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Mbàkke Gajaga ak mboolem jànkat yëpp. Sëñ Sawru ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwunu kenn. Bu nu tàbbee ci lim bi rek mën naa jël waxtu wi te mel na ni mi ngi bëgg a guddi. Ñoo ngi nuyu bu baax mboolem ñi ñu àndal ñëw ci jataay bi, di ko tàmbalee ci sëriñ Pape Ñang mu baax mii di sunu xarit, waaye di sunu mag, di sunu kilifa, bokk ci délégation sëñ Alaaji. Sëñ Amdi Sàmb mii di jànkatu xasaayit, nga xam ni am na cër ci bis bi, waaye def ni sëñ Alaaji yow laay àndal dem ca bis ba, ànd ak soxnaam, moom it noo ngi koy nuyu. Waaye di nuyu sëñ Amdi mi doon yëkkati léegi, moom it ci délégation bi la bokk. Waaye noo ngi nuyu sëñ Fallou Thiam mii toog, moom it ci délégation sëñ Alaaji la bokk. Sëñ Xalifa Diop mii toog ci délégation sëñ Alaaji la bokk. Sëñ Mbàkke Jeng mii toog, moom it ci délégation sëñ Alaaji la bokk. Ak bokk soxna yii ñu àndal, di ko tàmbalee ci soxna Màggat di soxna sëñ Alaaji Diop, moom it mu ànd ak sëñ Alaaji gunge si ko ci jataay bi. Waaye di nuyu bu baax soxna Nday Mbàkke di sama soxna man mii di wax, moom it dikk na ci délégation bi tubaarkàlla. Waaye di nuyu tamit soxna Wejj di soxna sëñam di Sàmb mii toog, moom it dikk na ci délégation bi. Waaye soxna Asuba di soxna rakki sëñ Alaaji mii, moom it bokk na ci délégation bi, ñoo ngi koy nuyu. Kon daal sëñ Alaaji mooy yónnee kàdduy cant ak kàdduy ngërëm. Xam naa dañuy tënk jataay bi rek ngir asamaan si mi ngi soppiku, waaye sëñ Fallou Thiam, sëñ Alaaji moo ma jottililoo kàdduy cant ak kàdduy ngërëm ñu jëm ci yow, jaar ci soxna Ndey Thiam. Sëñ Alaaji nee na sëñ Fallou mi ngi lay sant bu baax, nee na mi ngi lay gërëm, nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Touba, loo bëgg yàlla na la ko yàlla defal. Ci ngoon daf maa woo téléphone ni ma bu yàlla dogalee nu àgg ca bis ba ak jàmm, na nga jël kàddu gi santal ma sëñ Fallou, ndax ku ma fonk la, ku ma yëg la, ku ma wormaal la. Sëñ Fallou du def dara te tàgguma man sëñ Alaaji. Kon nag sëñ Fallou, sëñ Alaaji nee na mi ngi lay sant, nee na mi ngi lay gërëm. Soxna Ndey Caam, ñu ngi lay sant yow itam bu baax.
Te di la gërëm. Xam naa day mel ni kàddu yi dañ koy tënk rek, jox sëñ Pape Niang mu àggale li ci des ngir jataay bi, ngir asamaan si ni mu mel ak ngelaw li. Waaye li ñu sëñ Alaaji yónni woon ci seen jëmm yii ëpp na lii. Nu wax rafetee wala nu mu taaroo wala nu mu gënee, sëñ Alaaji waxee noonu ko noonu pour ñu jottali leen ko. Waaye nag jataay bi des na, ndax sëñ Pape Niang mii am na ci kàddu. Li sëñam di wax rek moo am. Bi ñuy ñëw ci yoon wi, gàllankoor bu ndaw am na, waaye nag sant Yàlla la rek, ndax Yàlla lu mu def rek moo gën. Oto bi ñu yoroon am beneen oto boo xam ne day romb jaar ci déeg bi, jël ndox mi rek wis ko ci yére yi gaa yi. Fi ne ñu baree bari dañoo dugg ci kër yeesluwaat, waaye ñoom ñëpp dañoo takkoon rib. Waaye sëñam di sàmb mi tamit téléphone am réer fa. Yooyu yëpp di ay gàllankoor yu bari, waaye nag sant rek. Soxna Ndey Caam, sëñ Alaaji nee na mi ngi lay sant bu baax, nee na mi ngi lay gërëm, nee na mi ngi lay ñaanal ci barki Serigne Saliou. Mboolem loo bëgg lépp Yàlla na la ko Yàlla defal. Nee na bis bi xolam sedd na ci lool. Moom mii lii dal sëñam di moo ko dal. Ndakaaru la jóge léegi, sama kër lañ déparé ci délégation bi, ngir fonk gu mu fonk bis bi ak yëg gu mu yëg bis bi, moo tax mu bàyyi ko Ndakaaru ñëw teewe si bis bii. Bari na bis yuñ koy tuddee ci dëkk bi, bu ko fekkee sowu man mii lay yabal ni ma demal teewal ma fa, yottalil ma samay kaddu. Waaye bis bii daf maa wax ni ma maay ñëwal sama bopp, maay ñëwal sama bopp, ndax soxna Ndey Caam ku ma fonk la, soxna Ami Caam ku ma fonk la, ku ma yëg la, ku ma jox wàccuwaay la. Fu mu toll mi ngi may woo di ma nemmiku, waaye noonu it la ma borom këram def. Kon bis bi du ma yebal kenn, may ñëwal sama bopp. Looloo waral mu bàyyi yitteem yépp, jóge Ndakaaru ñëw teew ànd ak ñi mu war a àndal ñépp. Nee naa ko gàllankoor bi am ci yoon wi, bu doon keneen mën ngaa dëpp rek yable, ndax moom mi yére yim soloon mi ngi ci oto yii mu denc, daa taq rib, moo tax mu summi garaam mbubb ba sol lii man koo duggee ci baas bi. Waaye bu doon beneen jataay la, wax na ne damay wàññi ko dellu, waaye soxnaa mi Caam fonk na ma fonk ko xam ni faw màgg ci bisam, ndokkeel ko, wan ko ni ko tuddee gi nga ma tuddee bis bi neex na ma, te it yëg naa ko te safoo naa ko. Kon nag sëñ Alaaji, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.